Ayatal kursi yi boobu nag, sallallahu alayhi wasallam daf ci wax benn xadis bu wér, ne xadis bi jël naa ko jox ko sama xeet wi pour ñu koy barkeeloo. Duñ ko jàng mukk lu dul balaa ñuy génn at dinañ am 10 yi ci seen dund. Mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man qaraa ayatal kursi, képp ku jàng ayatal kursi yi 10 marratin, 10 yoon, dubura kulli salaatil asri, gannaaw julli tàkkusaan gu nekk, qabla an yaquuma min maqaamihi, balaa muy jóg di taxaw ci place bi mu doon jullee, ataahu llahu ashrata ashyaain, Yàlla dina ko jox 10 mbir. Kon ndeke kado bi mooy lan? Ñun julli di fi nekk te bëgg koo jëriñoo, ñu déglu bu baax xadis bi yonent bi ko sallallahu alayhi wasallam te du waxantu. Nee na képp ku jàng ayatal kursi yi gannaaw julli tàkkusaan gu nekk 10 yoon rek nga koy jàng ayatal kursi, 10 yoon rek nga tàmm ko di ko def, nee na Yàlla dina la jox 10 yëf. 10 yëf yi bi ci njëkk mooy lan? Nee na awwaluha tawbatan qabla al mawti. Booy jàng ayatal kursi yi 10 yoon gannaaw tàkkusaan gu nekk, balaa ngay génn àdduna, Yàlla dina la baal sa bàkkaar yi nga tuub yépp balaa ngay génn àdduna. Jar na ko wala jaru ko?
Kay.
Benn ngi noonu. Ñaareel ba mooy barakatu fi rizqi. Soo dee jàng ayatal kursi yi gannaaw tàkkusaan gu nekk, jarul sax nga naan diw ñaanal ma, diw ñaanal ma, diw ñaanal ma. Yàlla dina bër wërsëg sa wërsëg, Yàlla dina ko yaatal. Yàlla day barkeel sa wërsëg, barkeel sa lépp, sa liggéey la. Bu doon même bu doon caaf ngay jaay sax, Yàlla dina fexe ba gerte caaf googu Yàlla barkeel ko bala ba nga mën ci tabax sa lépp li nga bëgg, ndax liggéey bu barkeelee rek dem. Jar na ko wala jaru ko?
Jar na ko.
Ñetteel bi mooy salaamatun fil badani. Soo dee tàmm di jàng ayatal kursi gannaaw tàkkusaan bu nekk, li gaa yi di jàmbat ci yaram wuy métti, sama ndigg leeg, sama loos weeg, sama gannaaw geeg, sama tànk yeeg, naan yooyu day métti, jàmbat yooyu ngay jàmbat, soo dee jàng alquran, Yàlla dina def ba dootoo ko jàmbat, ndax alquran moo demee noonu. Mooy ñetteel bi. Ñeenteel bi mooy mahabbatan fi qulubil muminina. Soo dee jàng alquran ayatul kursi yi gannaaw tàkkusaan bu nekk, Yàlla ne na dinaa def cofeel ci julli di ñépp lay bëgg ba c'est pas possible. Waaw, kon alquran li Sëriñ Tuubaa waxoon ni jaalibil xib bi day bijji cofeel ci sa diggante jaam yi, ci sa diggante ak Yàlla, sa diggante ak yonent bi, diggante ak sa bopp. Kon ndekete ayatul kursi bi mooy saafara la ci. Bi ko juróomeel mooy yaqinan bila shakkin, danañu la wan sa gratte-ciel ba nga war a dëkk ci lu wóor balaa te du am benn sikk sàkk balaa ngay génn àdduna. Képp kuy taqoo di jàng ayatal kursi yi 10 yoon gannaaw julli tàkkusaan gu nekk, Yàlla dina la wan sa kër ga balaa ngay génn àdduna, nga xam ni fii mooy sa gratte-ciel bi ngay dëkk. Bi ko juróom benneel mooy xurujuhu min ad-dunya bi kalimati shahadatayn. Boo tàmmee di jàng ayatal kursi yi 10 yoon gannaaw julli tàkkusaan gu nekk, Yàlla nee na booy génn àdduna ñépp dinañ la dégg nga ni laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah. Te képp ku mujj baatam ci àdduna mu wax laa ilaha illa allah muhammadun rasulullahi, dinañ seede ni yow gëm nga Yàlla, yow àjjana mooy sa place, insha allah. Beneen bi ko juróom ñaareel mooy tamurru ala siraati kal barqil xaatifi. Sooy jàng ayatal kursi 10 yoon, mooy 10 fois gannaaw julli tàkkusaan bu nekk, su nit ñi di rang pour jéggi siraat, yow doo rang, da ngay ñëw rek mel ni xefa xippi, nga dugg jéggi siraat dem di xaar àtte ba. Waaw, ndax jaru ko? Doo taxawaalu siraat, te siraat dégg nga niñ ci wax ni mu mel. Bi ko juróom-ñetteel mooy yu'ti kitaabahu bi yamini. Képp kuy jàng ayatal kursi yi 10 yoon bu nekk gannaaw tàkkusaan, boo génnee àdduna, boo dem ci sa biir bàmmeel, malaaka yi dinañ la fa fekk, jël sa téere jox la ko ci sa main droite. Te képp kuñ jox sa téere ci sa main droite, yow booy boo nga xam ni kenn du la xisaab, àjjana rek moom nga mooy sa cër. Beneen bi bala maam Borom Tuuba wax ci xadis bii sukkandiku Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne balaa ngay xam ni jàng ayatal kursi yi 10 yoon gannaaw tàkkusaan bu nekk am na njëriñ, nga dugg ci sa biir bàmmeel. Nee na lu ñu lay defal, yu wassau llahu qabra, dañuy yaatal sa bàmmeel. Xam nga yenn saa yi nga dégg ñu naan yal na Yàlla yaatal bàmmeelam, yal na Yàlla oyofal suuf si kawam, yal na Yàlla yokku kiyam. Xam nga yenn saa yi nga dégg ko, waaye boo bëggee yow nga ñaanal sa bopp loolu, del taqoo jàng ayatal kursi yu 10 yoon ci gannaaw julli tàkkusaan bu nekk, diggante tàkkusaan ak timis. Soo ko defee, nee na dañuy ba sa bàmmeel day yaatu, Ba mun ne mel ni danga nekk ci palais te siraat taxawagul, misaan ya taxawagul, xisaab ya taxawagul, malaayika yi taxawagul. Bi ko juróom-ñeenteel mooy boobu. Bi ko fukkeel mooy yadxulul jannata bila xisaabin wala iqaabin. Képp kuy jàng ayatal kursi yi 10 yoon yu ne gannaaw tàkkusaan gu ne, Yàlla ne di nga dugg àjjana, kenn du la xisaab, kenn du la mbugal, kenn du la rekle. Soo ñëwee, carte blanche la ñu la doxal fu la neex, jaaral ci buntu yi. Kon loolu mooy 10 yi nga xam ne képp ku takkoo di jàng ayatal kursi yi 10 yoon gannaaw julli tàkkusaan bu nekk, lii la la Yàlla di defal.
Personnes, pratiquons, faisons pratiquer autour de nous, car l'au-delà se prépare dès maintenant. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.